Looloo tax xuloom ak yonent Yàlla Ayuba metti metti, ndax yonent Yàlla Ayuba aristocrate la woon. Waaw, te it intellectuel la woon. Def ko lu mu xuloowul kenn mënu ko. Yàlla xëy rekk jaar ak moom fa mu jaar ak moom te xamul lu ko sabab. Bés bu ne mu baalu Yàlla, waaye bés bu ne mu ne ko dinañ layoo, ndax li ma teg xaw ma foo jaar ba teg ma ko, man yow rekk la bëgg. Waaw, waaye rekk tribunal bu nit xuloog Yàlla, xanaa ñu laaj Alioune Badara Mbengue ba xam. Ndax dégg na ko ci àdduna ba mu déet. Yàlla ni ko man bañu ma nga yóbbu ma tribunal, waaye li ci metti mooy tribunal boo ma yóbbu maa koy présider. Waaw, waaye rek booba dafa nekkoon nit ku nga xam ne xarit yi dañu bari doole ci moom, te it mu bokk ci famille yu aristocratie, ñu bëgg seen bakkan. Waaw, ataaya tàkkusaan ji du manqué, booju xar yi du manqué, ceebu naaru weekend bi du manqué. Te Yàlla bëgg ko jubaleeg boppam. Yàlla xëy rekk sànni ko jàngoro, mu di ko xeeb ba mu mëttale yaramam yépp, mu di ko xeeb ba nit ñépp daw ko. Ci bi ko nit ñi daweeg bi muy wér, Yàlla fexe na ba mu jubóog boppam. Ba mu wéree bëggatu la gis sax xarit, Yàlla rekk la bëgg a gis. Ba Yàlla teeyee ci moom ba teey, wattal na ko xarit yu gën ya dem, ndax mooy ay xariti boppam la ko jox. Waaw, ñu di ko wéttali. Moo tax boo xasee jubóog sa bopp nag da ngay neex nit ñi. Looloo tax ndax da ngay teey. Waaw, da ngay teey comme ndox mu ñu segg. Moo tax ngay neex ci xolu nit ñi. Waaw, ñi Yàlla may ñuy jubóog seen bopp dañuy neex ci nit ñi. Moo daloon yonent bi. Waaw, waaw. Yonent bi daan na def, daan na kaf. Waaw, kaf ga gàddu sore, waaye rekk dafay neex a neex a neex ba léeg-léeg njaboot romb ko mu bëgg kaf, ni ko yaa saaxibal udunayn, wallaay ndeysaan, ni ko yow borom ñaari nopp yi. Bu ko defee ñépp bëgg, 3 weer nit ñi dinañ ko am. Dégg nga lim ko wax, ni ko yow borom ñaari nopp yi, mel ni nit ki mësula am ñaari nopp. Waaw, mel ni nit ki mësula am ñaari nopp, te bu mu juddoo ba léegi mi ngi ak ñaari nopp. Waaye keroog bi yonent bi tuddee ñaari nopp yi, ci la ñuy soog a seetlu ni nit am na ñaari nopp. Yaa saaxibal udunayn, wallaay ndeysaan. Moo tax ndeysaan aman ñang awa Caam ku neexoon la. Parce que naa dégg mu ni góor gi mënu leen a fay nit ñi. Wallaay ndeysaan, ni ko koo xam ni lu mu def neex ne nit ñi, mënu la fay nit ñi. Waaw, Ñu ngi toog fekk benn waaye dafa ñëw indi lu mat juróom-ñaari ëmb yu ndaw, ndeke bu ne suufa ci ne. Waaw, ñëw sukk ci kanamam ni ko waaw, kii de dama ci ñaan loo saa baay. Mu ne waaw, ñaan a ñaan tabarkal Fatiha bu jekk. Mu ni ko biir saa ndey laa ci ñaan lu. Mu ne waaw tabarkal, ñaan Fatiha bu jekk. Mu ni kii it saa mag ji demoon àll te dellu si laa ci ñaan. Waaw tabarkal la, ñaan ñaan Fatiha bu jekk. Mu ni ko kii dama ko bëggoon yóbbu ci tóokóor ba dal di fecc. Mu ñaan tabarkalla tabarkalla. Waaw, kii dama bëggoon suy ko ca daara ji. Mu ni ko waaw kay tabarkalla tabarkalla, ñaan ba àggal. Mu ni koy ma tàllal loxo yi nga yeesal ma tàllal ni yii yii yii. Awa Caam ni aman ñang, Awa Caam ni ah, lii de kenn mësu ko gis. Wallaay ndeysaan. Ba waa ji dellu, ba waa ji ñu ñaanal ko ba mu jóg di dem nag, mu ne góor gi ah mënu leen a fay nit ñi wallaay, ndax lii kenn mësu ko gis. Bi mu koy waxee rek ñu seen waa ji di dellu si, ndeke kàll ga dafa wat waaw, ñu foral ko ko jox ko, xamatul sax fu mu féete. Waaw, waaye nit bu jubóog boppam léppam neex nit ñi. Waaw waaw.